Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, 7 waxtu tegal na 32 simili. Ñu gën a ñu ñëw li gën a fës ci xibaaru mbarax yi. Li ci gën a fës, kii di agression bi nga xamante ni kii di Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante moo jiite 7TV diggante ci guddik alxames jàpp ajuma, ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak moom yëkkati nañ ay kaddu, nee nañ dinañ gën a ñoŋ seen liggéey, dara du leen xoqatal. Ak it tamit ñeneen ñi nga xamante ni ñoo bokk ak moom métier bi yëkkati nañ ci ay kaddu. Témoignage yi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu politique tey ci subaak léegi ñi ngi jib na fu ne ci mbiram. Nag ñi nga xamante ni ñooy médecins yi fësal nañ ne fi mu ne nii nag bakkanam mucc na, moom mi nga xamante ni moo jiite ñii di waa 7TV. Waa aar suñu élection bu Ndar ñoom it fi mu ne nii taxaw nañu temm. Li ñu bëgg nag mooy élection yi ñu amal ko ci balaa ñoo jàll ci 2 fan ci weeru avril ci atum 2024 bi. Ñoom nag ci boppam profité nañu ci seen ndajeek taskatu xibaar yi, daal di ñaawlu agression bi nga xamante ni journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye dund na ko démb ci guddi. Ca Tëngéej, ñi nga xamante ni ñooy maraîchers yu Lendeng ci amal nañu tey ab doxu ñaxtu ñëw ci tribunal ba. Li ñu bëgg ñu bàyyi seen ndaw ñi nga xam ne dañ leen teg loxo, ndax nag dafa am keneen koo xamante ni ci yëngatu ci wàllum suuf, d'accorduñu ak moom, moom moo leen yóbbu woon ca kanamul yoon. Gannaaw ba ñu teg leen ay loxo, ñoom nag ñi ngi menacé, teg nañu ay dogal yi nga xam ne nee nañu wut yoon bu ñu mën a fexe ba bàyyi seen ndaw yooyu. Wàllu aada ak cosaan, ñu jeexale ko xibaar yi. Grand Prix bu Sénégal bi amal nañ ko. Ibou Diouf dina ci ñëw am ci ak leeral ak ñi nga xamante ne ay bindkat lañu ci diggante ñaari réew yi di Sénégal ak Gambie. Nes tuut ñu ñëw yaatal xibaar yi. Jërëjëf mbokk téléspectateur, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, agression ki nga xamante ni mooy directrice générale bu 7TV, nekk taskatu xibaar di Maïmouna Ndour Faye, ci guddik alxames jàpp ajjuma, gannaaw ba mu jeexalee émission boobu doon ñibbi ci buntu këram lañu ko daal di amale lii ñu duppee agression yi. Ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak moom di ñaawlu jëf ju ni mel, ñoom ci boppam nee nañ fi mu ne nii nag dara du leen xoqutal, tey la ñu gën a ñoŋ ci seen liggéey. Ñu teewlu ci leeral geek Fatima Touré ak Amadou Ba.
Xol bu diis ak bët yu fees dell ak rongoñ la ñu nemmeeku ci journaliste bi bi muy wax li mu yëg gannaaw ba mu yëgee ni Maïmouna Ndour Faye dañoo naroon faat bakkanam. Moom mi la di présidente directrice générale bu 7TV, li ko dal acte barbare dëgg la, bu ñu sukkandikoo ci kàddu journaliste bi.
Jigéen la di xeex quoi, et elle se donne à fond vraiment. Je dis que mérité wu lii quoi, en fait c'est une jigéen la xam nga, mais nga topp ko jam ko paaka, boo xoolee image am day daw vraiment, dafa ñaaw quoi, dafa ñaaw, mérité wul lii.
Yeneeni journaliste même sentiment la ñu am, ñoom ñi li nga xam ne ñu ngi liggéeyee 7TV, ñu jàpp ni nag li fi am choc dëgg la.
Agression da ngay jël, da ngay jéem a fexe na foqati li nit ki yor, benn paaka nga koy jam bu fekkee dafa résister, au pire nga xëbal ko mu jox la li mu yor, mais ñetti paaka pare nga dóor ko ci bopp. L'intention de tuer était là. Ku ne xam na ne depuis quelque temps cible la ñu, mu ngi recevoir ay messages de menace, parce que lu tax journaliste la, day invité ay nit, mais ku ne xam na ne invité de MNF émission bu équilibré la, ndax parti yëpp lay invité.
Dootul agression mais tentative d'assassinat la, parce que ku jël paaka jëmale si ko si yow, jëm la ko ñetti yoon, am na lu mu jublu, Yàlla moo weddi. Amoo sax, tu ne trouves même pas les mots parce que c'est lâche, c'est absurde.
Loolee sax moo waral ñoom ñu changé lépp loo xam ni dafa jëm ci seen wàllu programme, teg li nga xam ni moo di ab édition spéciale.
Ñëpp mobiliser nañu pour que àdduna bi yëpp xam lan moo dal suñu PDG, pour que ñu jóg taxaw ne acte yu mel nii ñu koy teg ci kaw journaliste, ñu koy teg ci kaw ay jigéen, waratul am. Et donc toute la rédaction est mobilisée pour mais wane loolu. D'ailleurs am na benn édition spéciale buy daw ni actuellement pour wane àdduna bi yëpp gis nga Sénégal fu ñu toll jamono ji.
Mu ñàkk nag deret bu bëri, waaye nag état Maïmouna Ndour Faye mun nañu ne instant bi nag mu ngi dal. Journaliste yi nag ñoom li ñu xamale ni bu fekkee ni lii la ñu yaakaar ni dina tax ñu dellu ginnaaw ci li ñuy liggéey, nax nañu seen bopp. Tey la ñu gën a takku ngir def seen liggéey.
Tey ñu ne tey dinañ ko noppiloo par force pour tiital ñan presse bi yàq nañu ko, duñu dellu ginnaaw te duñu ragal, au contraire lii daf ñuy gën a yokk doole.
Li ñu bëgg daal mooy mu bañ fi am, ñu situer responsabilité yi, enquête bi leeral ko, ñu teg leen loxo.
Dañuy desandi ci mbirum Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante dañ ko agressé ci guddik alxames jàpp ajjuma. Ci bi xibaar bi jibee rek, képp ki nga xamante ne ay taskatu xibaar lañu ak i tamit ñii di yëngut ci wàllu politique ak i tamit ñeneen ñi nga xamante ne ay sénégalais dong la ñu, ñëw nañu daal di wane seen naqarlu ak i tamit seen njàppandal ci ki nga xamante ne mooy jiite groupe de presse bi di 7TV. Ñoom nag li ñu bëgg, wax ji benn la, mooy justice daal di def liggéeyam ba mën a ràññetle wala wax xam kan moo def jëf ju ñaaw ju ni mel. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Xibaar yi tey dañoo yeewu ak naqar su metti, mu di agression journaliste bi di Maïmouna Ndour Faye. Ñu ñaawlu ko ci nag jaaxle lool ci li nga xam ne moom moo jëm ci kaaraange journaliste yi jamono ji ñu nekk.
Suñu consoeur Maïmouna Ndour Faye gontu démb liggéey ba guddi, mu wàcc di ñibbi këram, tase fa ak Samba Boy bu taxaw buntu koñam di ko xaar, yor paaka, dabus ko jéem koo faat. Jéem la nag ci yem la yem, ndax Yàlla moo ne déedéet, Maïmouna àppam jotagul.
Ñi ko def mën nañu yaakaar que ne en fait ñoom agressé wuñ ko kese, ndax dañ ko doon fexe rey, en tout cas doon attenter à sa vie, ndaxte ku jam xool jigéen ak ni mu toll nga jam ko ñetti paaka, ñetti jam-jam, loolu jéggi na dayoo.
Di condamné lu ñaaw li nga xam ni tey dal na ci madame Maïmouna Ndour Faye. Sénégal baaxoowul ñu agressé ay journalistes, surtout di agressé de façon aussi sauvage jigéen bi nga xam ni dafa nekk ci liggéeyam.
Ñu jàpp ni sax du sax ak agression mais tentative d'assassinat la.
Ku mu mën a doon, li may wax état di ko wax le président Macky Sall mooy mu jël toutes ses responsabilités ak ay services am pour mën a identifier nit kooku, traquer ko, jël ko, livrer ko à la justice et que lépp lu loi bi permettre ñu appliquer ko dans toute sa rigueur.
D'ailleurs sax amaloon nañu ab benn ndaje gu rëy buntu locaux 7TV yi ni ngir mun leen apporter li nga xam ne moo di seeni soutien.
Tey la presse est en deuil, te presse nag si réew mooy banqaasu benn banqaasu démocratie. Buñ ko bàyyee mu def liggéeyam, buñ ko jéemul a pàdd, mooy banqaas bi nga xam ne bu taxawee réew mi mën a am démocratie.
Que jamono ji nii ñu nekk nii tey, journalistes yi tiit nañu, am nañ njàqare ci seen sécurité, ndaxte boo xoolee matul weer kii di Absa Anne bu Seneweb aussi agressé woon nañ ko fi ba gaañ ko.
Jamono ñu toll li nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye mi ngi ci jàmm, wante dañu xool ci réseaux sociaux yi les citoyens yi, leader politique yi ak journalistes yi ñëpp nakalu nañu bu baax a baax li nga xam ne moom moo di agression bi li.
Fatou Bintou Konté, jërëjëf. Kan mooy Maïmouna Ndour Faye? Kii di Dissa Préra gën nañu xamale ak moom mi nga xamante ne mooy jigéen bi njëkk a jiite ab télévision fii ci Sénégal, nekkoon reporter, gannaaw ba mu fonk liggéeyam lool ak tamit am ci taxawaay bu am solo ba tax mu yegsi fi mu yegsi. Ñu teewlu ci ak portrait ki ñu ko defal di Dissa Préra.
Parce que ñi ñu jàpp bari na, téléphone yi ñu jël bari na. Téléphone yi bi ñu waxee am na personnalité yu bari dëkk. Yow mii par exemple dans les médias, yow ak man ak Madiambal Diagne ñi ngi woon ci liste bi. Gars yi ñi ngi woon suñu Non, ñi ngi woon ak suñu numéro oto.
Loolu moom xam naa ko.
Ñi ngi woon ak suñu géolocalisation kër. Ma wax la loo xamul ci yow, vérifier ko.
Cheikh Yérim Seck daanaka moo ngi doon alerté, teewul Ndour Faye continuer def liggéeyam ak professionnalisme. Maïmouna, comme ni ko ñëpp xamee, mooy jigéen bi njëkk diriger ab télévision fii ci Sénégal. Moo ne mbir mi ba muy door amul dara lu ci yomboon, waaye Ndour Faye, comme ni ñu koy dàkkantale ci milieu bi, dafa mës a gëm ne li góor mën, jigéen tamit mën na ko. Ginnaaw université Cheikh Anta Diop, ca Walf Quotidien la commencé, 8 mois de presse écrite. Pourtant stage am boobee 3 mois rek la waroon def. Ba mu jógee Walf Quotidien, Maïmouna dem Canal Info. Boobu télévision bi moo ngi door a ubbi, bokk na ci journaliste yi ñu fa njëkk a recruter. Mu tàmbale fa nekk ab reporter, ginnaaw gi mu doon coordonnatrice rédaction bi, ba à la fin mu jiite rédaction bi. Évolution boobu nag, Maïmouna mu ngi ko wekk ci liggéey bañ a tàyyi, ambition wu jëm kanam ak volonté réussir la mës a gàlloo. Looloo tax atum 2015 mu taxawal ab entreprise bu njëkk Tuddee ko Troisième Universel, ab entreprise bu yëngu ci mbirum production audiovisuelle. Maïmouna Ndour Faye di ab professionnel, bokk ci jigéen yi animé émission politique yi ñu gën a seetaan fii ci réew mi. Amul benn homme politique bu mësul ñëw ci nga xam ne mooy l'invité de MNF. Ku fa jaar rek rendre ko hommage ba démb la ci mujj.
Jërëjëf Dissa Prera. Ci mbirum Maïmouna Ndour Faye moomu, ñii di groupe Futurs Médias génne na ab communiqué ñaawlu agression bi nga xamante ni kii nga xamante ni moo jiite télévision bi di 7TV ci guddik alxames jàpp ajjuma. Moom waa groupe Futurs Médias di ñaawlu li nga xamante ni Maïmouna Ndour Faye dund na ko ci mbirum agression boobu. Ñoom ci boppam ñu ngi ñaan nguur gi gën ci am ak taxawaay ak i tamit mbirum yoon def liggéeyam ba daal di sanctionné ñii nga xamante ni ñoo def jëf ju ñaaw ji. Ñoom ci boppam rafetlu bu baax taxawaayu Maïmouna Ndour Faye ci ni mu ko doon ni mu koy amalee ci mbirum média ak i tamit liggéeyam ni mu ko doon amalee jaarale ko ci yoon. Waa groupe Futurs Médias ñoo fësal communiqué bu ni mel. Ñeneen ñoo xamante ni wax nañu ci mbirum Maïmouna Ndour Faye di waa Aar Sunu Élection. Ñoom nag amal nañu ab ba ñu fas yéene amal ab marche suba fële ca Ndar. Li ñu bëgg nag mooy gën a ñaax ñi ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi mu amal ab élection gan balaa ñoo yegg ci 2 fan ci weeru avril. Ci tas jàkkaarloog taskatu xibaar yi, profité nañ ci daal di ñaawlu agression bi nga xamante ni kii di suñu naataango bi di Maïmouna Ndour Faye dund na ko. Ñu teewlu kàddu ko Baye Sall Mar, nekk coordonnateur régional bu Aar Sunu Élection fële ca Ndar.
Mbir mi nag lan la? Dañu woote suba samedi pour mën a dénoncer li nga xamante ni moom mooy forfaiture yi nga xamante ni les autorités étatiques ñoo ngi koy def, parce que mbir mi dafa leer. Waa Conseil constitutionnel bi ñu tegaatee ci yoon mooy ñu organiser ay élections avant le 2 avril, te ba léegi ni loolu lu mën a nekk la. Valider nañu la candidature yi nga xamante ni wala les candidatures yi nga xamante ni ñoom ñëpp tey ji xam nañu ñooñu ñoo war a dem élection. Donc bi loolu amee, desul dara lu dul tëgg élection. Mais ñoo ngi ñaawlu vraiment ni mu gën a ñaawee, dem ba nga xamante ni à 24 heures wala à 10 heures ci li nga xamante ni moom mooy démarrage campagne bi, ñu mën a retirer loolu. Donc taxawaay boobu ñi ko waa ñëpp di defee, moom la ko waa Ndar di defee, te xam ne nag mobilisation la boo xamante ni mobilisation bu ñu autorisé la, di ñaan Yàlla waa Ndar gi yëpp ñu mën a génn kans. Beneen mbir bi moom mooy agression bi nga xamante ni tey jii ñun ñëpp seetlu nañ ko tey jii Sénégal, ñun ñëpp ñoo ngi koy ñaawlu, te xam ni baromètre démocratie bu ñu koy natt, il faut que nga xool ci presse. Baromètre di nga xamante ni moom mooy idéal démocratique, bu ñu koy natt da ngay mën a xam ci presse bi.
Ñu des ca Ndar, fekk fa Ousseynou Diop mu dénk micro kii di Abdoulaye Ndoye, mu nga xamante ne mooy deuxième vice président bu parti bii di Réew Mi. Moom nag li mu wax ci mbirum taxawaayu réew mi ci mbirum élection, d'accord na ak mbirum amnistie bi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Moom nee na lépp li mu bëgg mooy yëf yi ànd ak jàmm ak dal, ñu mën a jàll ci élection yi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Abdoulaye Diop ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Tudd na fa tam loi d'amnistie, maanaam nu ñu fexe ba daal ñi fi taaloon dëkk bi, rey nit ñi, yàq alalu jàmbur yi, ñu jàpp leen ñoo ñëpp daal, ñu xëy rek France daal lu xëddem, ñu bàyyi la ñu dem. Ñun d'accord nañu ñun pour jàmm am ci réew mi, ñu juboo, waaye day fekk ki ñu tooñ ñu balu ko d'abord ñi, ndax loolu bañ a ñëwaat, ndax nit ki bu baloo mooy li ma doon def kat, nangu naa ni lii njuumte la, dootuma dalati. Ba pare tam ñu compenser leen, parce que tamit am na fi ñoo xam ne ñoo yoroon seen i kër, yor seen i njaboot, te dee nañu tey kenn tey du seen njaboot. Waaye ñooñu kenn du leen jàppale. Ki leen daan jàppale bu fekkee ni jóge na fi, même bu baalee sax, mais moom nañ ko compenser. Kon loi bi bu fekkee ni indiwul juboo ci biir nit ñi, indiwul compensation, ñun dañ koy dàq. Te ñun ni ñu gisagum fi mu nekk ni dégguñu benn.
Mu nekkoon kàddu ki nga xamante ne mooy vice président bu parti Réew Mi di docteur Abdoulaye Ndoye foofu ca Ndar. Ñu wax ci leneen ca Tambacounda, ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllum semence beeg mbirum mbay gi, ñoom nee nañ ñi ngi dànkaafu, bu ñu moytul dañuy banque seen ay loxo, ndaxte nguur gi lim leen amel ci koppar dafa bari, lim gi yem nag 30 milliards ak benn ci suñu koppar. Ñoom ci boppam nee nañ bu ñu moywul sax faf mbir mum campagne bi dañ koy daal di dakkal ci diggante ci gox boobu, ci diggante Tambacounda ak Kédougou. Ñoom nag ci boppam ñi ngi yëy yàbbi di dànkaafu ñii di nguur gi. Ñu teewlu ci kii di Lamine Ly, nekk opérateur privé foofu ca Tambacounda, kii taataan ay kàddoon di Ibrahima Diabakhate ak Mamadou Diouf.
Campagne bu mu ubbee ba léegi, ñëpp gis nañu campagne bi nu mu bindoo. Xaalis amul, état bi fayaguñu suñu xaalis, Puis 2021, 2022, 2023, presque ñu ngi si ay 171 milliards yoo xam ne état bi fayagul. Bon, àll bi yëpp gerte la, paysan yaa ngi jooy guddeeg bëccëg, te vraiment ñun ñoo ko war a jënd te mënuñu ko jënd. Il faut état bi jàpp ñu, jàppale ñu ci loolu, mun a fay bor yi, mun ñun tam ñu mën a jënd gerte yi, dajale semence yi. Parce que banque bi la ñu doon jël xaalis, mais banque bi dañoo am ay arriéré foofu, comme fayaguñ leen seen xaalis, bor du am rak. Mais bii daanaka ay maam la ñu wax sax, ay sët. Kon bor bi mënul am sët parce que daaw lebal nañu, daaw jig lebal nañu, ba léegi fayaguñu. Kon il faut ñoom tam ñu taxaw. Ñun loolu mooy suñu vraiment problème.
Ñeneen ñu nekk ci jafe-jafe bàyyi mbirum mbay gi daal di dem taxawaayu ñaxtu ca tribunal bu Rufisque ci Tëngéej, di waa di maraîchères yi ñu duppee Lendeng. Ñoom nag li ñuy ñaawlu mooy seen ay doom yi ñu teg loxo, li ko waral seen jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko. Keneen koo xamante ni mbirum tabax la bëggoon nos foofu, ñoom ñu bañ ba tëdd ca naaj ba. Li ñu bëgg nag mooy nguur gi taxawu leen ak it tamit daal di fexe ni ñu bàyyeeg seen ndaw yooyu. Ñu teewlu ci Awa Dramé mi nga xam ne moo yor seen ay kàddu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Amadou Bamba Samb.
Dañoo téye suñu jëkkër yi ak suñu papa yi ak suñu doom yi ci kaw moomeel boo xamante ne bii teguñu ko fenn, boo xamante ne bërëb ba ñuy liggéey muy Lendeng, nga xam ne fa la ñuy bayee, ba ñu fa tàmbali bay ba man mi taxaw juddooguma te am naay sët, ñu jël leen fa, oo leen, convoqué leen, ñu ñëw wuyu suñu téye leen. Ah, li ñu njort nañ leen toppee mooy suuf sa nga xam ne fa la ñuy bayee, fa la ñuy wax ne dafa am keneen ku fa ñëw bëgg fa def station, te station ku ne xam ne àndul ak mbay, te ñun mbay moom buñ sanaxee réew mi sanax, ndax mbir mi du tool yi donc tool yi la population bi Kodel, Guy Murit yëpp, Colobane yëpp sa la ñu bokk, ndax ñëpp ku xëy fa ngay dem, fa la ñëpp yaakaar, moom la ñuy def sunu yaakaar, moom mooy sunu liggéeyukaay, bërëbu liggéeyukaay. Fii Tëngéej boo waxee entreprise Lendeng la, Lendeng moo fi entreprise boo xam ne day jël góor, jigéen, mag, ndaw. Ñun li ñu bëgg tey jii mooy bërëb boobu nga xam ne moom la ñuy wax ñu defal ñu ko bërëb boo xamante ne day nekk bërëbu bayukaay. Ñi ñu téye ñu bàyyi leen, ndax jàpp nañ leen te jàpp leen dara.
Ñu wax ci leneen, 5 tonu garab yoo xamante ni méngawul ak yoon ak i tamit 3 tonnes yoo xamante ni mbirum sinébar la lañ daal di ñii di waa douanier yi nekk fële ca Gandigal boori Mbuur daal di lakk. Ki nga xamante ni moo yor seen kàddu yëkkati ne lii nag liñ ci bëgg mooy gën a ñaax, gën i tamit xeex mbirum garab yi nga xamante ni wérul ak i tamit mbirum sinébar bi. Moom mi nga xamante mooy commandant Xaalis Sow mi nga xam bu su yokk subdivision littoral bu sud, ci micro wu Ndeye Mati Dieng fële ak kii di Mamadou Gueye.
Am mbégte bu baax bu ma taxawee fii tey ngir lakk li nga xamante ni mooy ay médicaments yoo xam ne baaxul, ay samba boy, ay bandi dañuy dem ba Gambie, dem ba fu nekk di ko importer, di ko dugal ci réew mi. Te médicaments yooyu ñun ñii ñëpp kenn mucc ci, kenn mucc ci, parce que boo demee pharmacie di jënd wala nga dem feneen di jënd, doo laajte fan la médicament bi jóge ak fan la jóge. Donc ñun dañ cee war a taxaw temm muy médicament ak chanvre indien. Liñ ci jàpp nag vraiment ëpp na booy xool ci tonne, ci quantité bi, parce que buñ xoolee médicament yi rek ñu ngi toll ci 5 tonnes de faux médicaments. Bu dee yamba bi nag, lu ñuy wax chanvre indien ci tubaab, mi ngi toll ci 3 tonnes 160 kilogrammes. Loolu bëri na trop. Te ñu war a gën a ñun douane ak toutes les forces de sécurité ñu gën a taxaw, xam ne ñii ay bandi lañ te pare wuñ pour bàyyi. Ñun tamit lu mu leen jaral rek daf ñu ko war a jaral pour ñu xeex ak ñoom. Xeex bi nag métti na, mais nag ñun ndegam ci loolu la ñu formé loolu.
Ñu wax ci leneen, sàccuk jur gi nekk ca gox bale di boori Sédhiou, li ko waral rawatina gox bi nga xamante ni ñu duppee Tàkkoon. Ñoom nag lim gi yem na lu ëpp 100 nag yoo xamante ne dañ leen daal di rawale jëm yóbbu leen ca boori Gàmbi. Yenn ci ay sàmmkat yi tamit ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu teewlu leer ak Bakary Condé ak kii di Xali Jéeme.
Phénomène sàccum jur dafa am doole loolu fii ci commune bu Tankon, nekk ci département bu Bounkiling, am frontière ak Gambie. Fii nag at bu nekk dinañ jël ay gëtt lëm di ko yóbbu ci Gambie wala bokk ci Guinée Bissau.
Ama awaa commission bi, suñu papa yi dañ doon dem fanaan ci gëtt gi ba bët set, ñu ne léegi gannaaw bët set na, xaaral ma ñibbi, ngeen xale yi ñëw ratte. Boo balaa nga àgga dëkk bi, kër gi fekkee gars yi ñu ngi tëddoon si wetu gétt gi, da ngay départ, ñu rocci nag yi, départ dem. Balaa xare yi préparé ñëw ratti nii, nga fekk juróomi nag, ñeenti nag wala 10 nag sax dem nañ.
Fukki gétt yi nga xam ne moom gétt bu nekkee mën na 30 nag wala 40 nag wala 50 nag, fukki gétt.
Chef de village bu Taïba Touré, président association des chefs de village fii ci commune bu Tankon, moom nag sàcc nañu 24 nagam.
Man mi wax ak yow nii, suma gétt dama, comme ni ko président waxee, jël nañ ko 24 nag yoo xam ne ba tey jii noonu la ci yem. Dëgg la, état bi xëy na mu ngi ciy jàpp, mais bëgg nañ état bi gën ciy jàpp loxoom.
Sàcc yi nag dañuy armé wu, daal di yor ay fetel, ñoom sax parfois dañuy faat sàmmkat yi.
Kenn ci ñun ba mu génn àdduna, ba ñu génn àdduna. Kon ci boobaa ñoom ñun ci ba jafe-jafe boobu daal, man nii si ki nga xool nii, jàpp nan ma, door ma, yeew ma ba dëgër pour ñu ngi jàpp woon, ñu ngi dab woon sàcce ba ñu dugg Gàmbi.
Pour nag xeex lépp loo xamante ne jëm na ci sàccum jur ci douane bi, loolu moo waral population yi daal di organiser wu, créer ay comité de vigilance et de veille pour nag daal di aar seen i gët.
Dañu am kuréel bi nga xam ne mooy commission lutte vol de bétail boobu moo waral ndaje bi pour ñu mën a waxtaan naka la ñu war a jàppoo, ñu nekk benn pour ñu mën a sàmm suñu jur gi ci wàllu ñi nga xam ne moom day koy jël di ko pasar pasar te tegut ko ci yoon.
Population yi nag ñu bëgg autorité compétente yi daal di leen jàppale, daal di renforcer sécurité bi ci frontière bi yëpp diggante Sénégal ak Gambie.
Ci aada ak cosaan, ñu wax lii ñu duppee Grand Prix bu Sénégal bi ñu amal ko ca Banjul. Grand Prix bi, li ko ñoŋ wala li ko sos mooy gën a wane taarixuk ñiy bind ak it tamit gën a fësal ñi nga xamante ni ñi ngi am taxawaay ci wàllum xam-xam. Ñii di jëwrin bu bi nga xam ne moo yor wàllu aada ak cosaan bu Sénégal ak it tamit bu Gambie jox nañu ay raaya doomu Sénégal ak doomu Gambie. Kii di Ibou Diouf ak Thierno Laurent Mendy teewe woon nañ ko.
Ab ndaje ngir sargal ñi nga xamante ne ñoom la ñu tànn te ñu gàññe atum ren ji Grand Prix bu Sénégambie, di xalaat boo xamante ne dañ ko taxawal ngir jaajëfal bindkat yi, xalaatkat yi, gannaaw li nga xamante ne moom la ñu bind, muy xam téere la, thèse, mémoire wala article scientifique, dañu jagleel ko lépp loo xamante ne moo soxal espace bi ñuy duppee Sénégambie.
Officiel en Gambie ci invitation wu ministre Hamat Bah. Yàlla dogal na président Barrow nous avait reçu, ñu waxtaan ak moom ci ay anam yu yaatoo yaatu. Bi ñu laata tàggaliko ak suñu mbokku Gambien yi, moom ay projet yoo xam ne professeur Aliou Sow ak Hamat Bah, ministre Hamat Bah, dëppoo woon nañ ci jëm ko amal. Bokk na ci projet yooyu Sénégal bi nga xam ne ñu ñoo ko bokk, ñaari réew yi bokk ko. Ñu xool ci wàllu science, ci wàllu gëstu, li nga xam ne mën na ko jëmmal. Loolu waraloon mosu wax xalaatu def benn grand prix.
Borom xam-xam bi di Boubacar Bari ak beneen naataangoom di Moro Coulibaly, kii di doomu Sénégal, keneen ka di doomu Gambie. Ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñëpp dañu fekk baax ci espace bi ñu duppee Sénégambie, ñoom la ñu jagleel yi la raaya.
Sénégal bi ñu xoolee ba xool, am na yu bëree bëri ñu bind, ñu ne daal kii nii dañ ko war a jox professeur Boubacar Bari. Ndax lan? Amul dara loo xam ne di nga ko jàng ci Sénégal bi te dem loo seeti li Boubacar Bari bind. Ñëpp ànd nañ ci loolu. Te Boubacar Bari non seulement dafa wane li nga xam ne moo boole Sénégal ak Gambie, waaye dafa dem fu gën a sore. Dafa seet naka la Sénégal ak Gambie, la Sénégambie, na la ñu bokkee ak ñi ñu wër.
Tax na ba ñu mën a am ay gestu yu am solo yoo xam ne dina gën a dëgëral suñ nekkuwaay diggante Gambie ak Sénégal. Dina gën a tax ñu bëri ñu xam ne ñu ngay def si recherche yi, dinañ seet recherche yoo xam ne am na solo, bañ cee am sax yenn ay recommandations yu am solo, mooy ne naka la ñuy mën a dëkkee ensemble, ñu def ay renforcement suñ lien économique, mooy koom-koom bi ak commerce gi.
Grand Prix Sénégambie ñu wekk ko rek ci lépp luy laal xam-xam ak li nga xamante ne xalaat la buy jëmale kanam jumtuwaay wala sax espace bi ni Sénégambie. Ñu ne bi moo nekkoon première édition bi, yii di ñëw nag fas nañ yéene indi ci yeneen coppite ngir gën a dooleel bi la xalaat.
Jërëjëf Ibou, di jaajëfal ñi nga xamante ni jox nañ leen ay raaya ci prix Sénégambie boobu. Leneen li daanaka li mooy buural xibaaru digg diggaaru mbarax yi. Ci kanam tuuti sama naataango kii di Chérif Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Comme ni leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, ñii di waa CAP, ñi nga xamante ni ñoo ëmb mbootaay journaliste yi, amal nañu tey jii ab ndajaloo ca fii ci 7 TV ngir wone Seen jàppandal ak ki nga xamante ni mooy suñu naataango bi di Maimouna Ndour Faye mi nga xam dañ ko agressé woon ci guddik alxames jàpp ajuma. Mame Biram Diouf teewoon na ko.
Gannaaw jëf ju ñaaw gi nga xam ni kon def nañ ko agressé ko ba mu noppee ci liggéeyam, lii doon loo xam ne nag ñëpp a ngi koy ñaawlu, ñuy laajte ba tey lu waral lu ni mel doon loo xam ni ci ndaje bi feddali nañ ko.
Li dal Maïmouna Ndour Faye mën na dal ñun ñëpp en tant que journaliste, mais au-delà de ñun ñëpp en tant que journaliste, mën na dal képp koo xam ne dañ lay invité ci benn organe de presse, nga wax li ngay wax, nga wax sa point de vue, ngay ñibbi parce que neexul kenn, ñu song la, agressé la, rey la, parce que tout simplement wax nga loo xam ne neexul kenn.
Ce qui est arrivé à Maïmouna est une menace grave, une menace grave contre la presse. Est-ce que c'est spécifiquement contre la presse? Je n'en sais rien parce qu'on ne connaît pas encore les mobiles de cette agression sauvage que rien ne peut justifier. Mais tout ce que je peux dire, c'est que c'est un problème qui interpelle toute la société sénégalaise. Et quand les journalistes ont un sentiment d'insécurité, je pense que sans prétention aucune, la démocratie quelque part a un sentiment d'insécurité.
Lii nag duñ ko bàyyi. On donne une semaine, 2 semaines à l'État du Sénégal. Bu ñu jàppul l'agresseur là, ñu wut ay yeneen action yoo xamante ne action concrète. Pourquoi ne pas organiser une journée boo xamante ne sans presse, amul du rajo yeeg télé yëpp, ñu fay ko, ñu xam ne ñun ñi am nañ suñu fulla ak fayda.
Ñoom ñëpp ñu booloo daje, moo xam ñu nekk ci presse bi, acteur politique mbala ci société civile, ñuy ñaawlu li nga xam ni kon ñu ngi koy teg ci kaw journaliste yi, rawatina li nga xam moo dal Maïmouna Ndour Faye.
Bu fekkee ne dañuy rafetal naan agression yem si agression, suy agressé nit da ngay ñëw agressé ko, jël takkaayam, jël ay saagam, caabi otom yóbbu. Ça ne s'est pas passé comme ça. Menaces yooyu noonu le la ñu war a xeex. Dans cette foule, il y a des centaines de Maïmouna Ndour Faye, des femmes et des hommes. Parce que dans les rédactions, il y a des centaines de Maïmouna Ndour Faye, des femmes et des hommes. Donc c'est peine perdue.
Enquête bi ñu ubbi gannaaw agression bi ñu def ci kaw Maïmouna Ndour Faye, ñu ciy xaar kon lu leer ak la tax ci dëgg-dëgg ki def lu ni mel amal jëf ji.
Jaajëf Mame Birame Diouf. Mu nekkoon ndaje ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci wàllu presse ak société civile bi ak ñi yëngatu ci wàllu politique. Fii la woon tey jii ci ngoon fii ci 7TV ngir wane seen njàppandal ci kii nga xamante ni mooy suñu naataango Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante ni dañ ko agressé woon ci guddik alxames jàpp ajuma. Jaajëfal nañ leen. Lii moo doon tëj ci xibaaru mbarax yi. Jox leen ci kanam tuuti kii di Chérif Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Ñu jox leen dig daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Wéy leen di desee ndek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.